Bismillah. Kon mbokk yi, ñu fàttali ne rek ba tey ñu ngi ci téere bi nga xam ne mooy Muxtaarul Adab. Ñu tolloon ci xasida bu juróom-ñaareel bi, di xasida bu mujj bi di Chamaxmaq. Ñu toll ci suñu dars fukkeel bi ak juróom-ñaar, toll fi nga xam ne fi lay waxe naan: wasuma adduwa diini bil xashfi wa kun misla abi Yusufa si taxabuqi radda kitaaba man dacaahu lil waga minhum mumassiqan li farti lxanaqi wa qaala inni laa ujibu bi siwa jeysin xaramramin wa xaylin duliqi wa daraba alfustaata fi lxiini waqad axaata jeysuhu bihim ka shawshaqi. Mu ne wasum, na nga togge, na nga togg adduwa diini, noonub diini, bil xasfi, ci toroxal, mooy ci toroxtaange. Nee na noonu diine yi, noonu lislaam yi, foo toll rek da leen di toroxal. Wakkun na nga nekk nag misla abi Yusufa, di mel ne abi Yusuf ci loolu, zit taxabuqi, kay borom tedd nga. Abi Yusuf Mansuur la tuddoon, Yaqub al Mansuur. Arab yi nag, su fekkee da nga am ay doom, ñaare dañuy jël sa doom ju góor ji mag ci sa ay doom di ko booleeg saw dàkkantal, di wax baayu nangam. Kon bu nee Abu Yusuf rek, day tekki ne doomam ju góor ju mag moo tuddoon Yusuf. Comme ci yenent bi alayhi salaatu wasalaam, ni ngay dégg ñaan ko Abul Qaasim, mu bokk ci ay turam, fekk doomam ju góor ju mag moo tuddoon Qaasim, waaye turam moo nekkoon Yaqub al Mansuur. Doonoon ku jàmbaare. Dafa amoon nag ci yooyu jamono ci Espagne gii nii buur bu nekkoon foofu, boo xam ne ci njëlbeen gi dañoo jàmmoo woon, siq jàmm, kenn ku ne maandu ci moroomam. Bañ dee ba mu yàgg nag, xañ na buur boobu jàpp ne am na doole joo xam ne war na koo mën a not, tax mu tàmbali di ko cokkaas daal, di génn ci lañ waxante woon, ba bind ko sax benn leetar boo xam ne daf ko caa xaw a menacé, di ko xaw a tëkku. Abu Yusuf nag mer ca loola, daal di jël leetar ba, daal di koy xottite, jël ci wenn morso bu ndaw nag, daal di bind ab tontu ca kaw, ne ko: aljawaabu maa tara laa maa tasmaa. Muy lu doy waar. Ne ko danga ma bind leetar, man sama tontu du doon looy dégg, waaye looy gis lay doon. Sama tontu du doon ma bindaat di la yónnee ngay jàng, ñuy jàng ngay dégg, waaye sama tontu looy gis ak sa bët lay doon, te mooy wan na ko ne dama lay song xare. Moo tax mu ne ko aljawaabu maa tara, nee na sama réponse mooy loo gis rek mën a, waaye laa maa tasmaa, du doon looy dégg. Loolu nag waxinu njàmbaar dëgg la, te noonu la daal di def. Moom la ne radda kitaaba man daahu lil waxa. Radda, delloo na, kitaaba man, téereb ka nga xam ne, wala mbindum ka nga xam ne, daahu, woowoon na ko, lil waxa, ngir xare bi, mooy ki ko doon bind leetar boobu xaw ko ci tëkku. Minhum, ci ñoom. Mu ne mu massixan, mbir muy aji xottite leetar ba, li fartil xanaq, ngir ëppuk merga. Daf ca am lu ko naqare ba leetar ba daf koo xotti. Comme noonu ma ko waxee, dagg ci wenn morso, bind ci tontu lu gàtt. Waxaala, mu wax ne: inni, man dey, laa ujibu, duma ko tontoo, bi si waa jëysin, ci lu dul ab xare, xaram ramin, buy aji bari, wa xaylin, ak i fas, du luqin yu di am puissance, du luqin yu di way gaaw, mooy fas yu am bërit. Waaw, ñoom dane kii daal duma ko tontoo lu dul rek dal ci kawam, li muy waaj man duma ko waaj. Moo tax mu ne wa dara ba mu samp alfustaata, xayma ba, fil xiini, ca saasa, ca saasa rek daa daal di samplu xayma bi. Maanaam ñoom buur yi bu njëkk bu ñuy bëgg a waajal xare bi, niñ koy xamee mooy kilifa gi buñ ko sampalee xayma ci bitti, ci bitib dëkk ba rek, xam nga moom kilifa gi ñaare mooy njëkk a génn ci bitib dëkk ba, ñu sampal ko fa benn xayma. Loolu ak suñ ko sampee rek, léegi nag ci la armée bépp nag génn fekk si ko ci bitib dëkk bi. Su ñëpp génnee waaj fekk si ko nag ba ñëpp jekk nag, ñu door a départ ngir dem. Waaye nee na fa saasa rek laa di sampalu xayma ca Bitib dëkk ba, daal di génn, mbooloo mi génn fekk si ko, mu dajale mbooloo mu baree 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 bare. Te noonu la ko defee, dafa dem songu leen. Bañ demee dañ leen wër ndomba ba mel ni neen ab lam ni muy wëree ab loxo boo ko takkee. Moom la naan waqad axaata peeg na jëy suuxoo xareem ba bihim ci ñoom ka shawshaqin ba niki ab lam, ba mel ne lam ni muy wëre sab loxo boo ko takkee, noonu la leen wëre. Jëf ci ñoom jëf ju doy waar. Àdduna yàgg naa am ay njàmbaar, ñu jàmbaare jaaroon nañ fi. Moo tax mu ne wakkaana nekkoon na maa la nga xam ne xad absoro giseef na ko min basihi ci njàmbaarteem. Neen lam wane ci njàmbaarte gis nañ ne ablaxa moo gën a jot min jawaabihi ca tontam la al mushabraqi la du luñ xottite. Te nee na nam ko tonte woon ci wax ju gàtt yooyu sax, ne ko sama tontu mooy loo gis mën a sax, nee na nam ko defee doy na waar. Ok, wax jooju itam foofu la ci yem, mu jàllaat ci leneen. Ni yaa saaxi yow sama àndandoo, washghal na nga soxlawoo fusxatal xumri yaatug dund ba bi maa ci loo xam ne yaani dana jariñ. Nee na sa dund gi na nga fexe ba occupé ci loo xam ne dana la amal njariñ ëllëg yowmal qiyaam, maanaam bul sànk rek sa dund. Wa zur na nga siyaare, na nga visité xibban ci jëllal rusoomal xay xaqi genti wala nga ne jeexit genti poya, gent poya wala nga ne màndargay poya. Maanaam daa bëgg wax ne béréb yi ñuy caaxaane wala béréb yi ñuy fowe ya nga xam ne dañ fay defee lu amul njariñ daal, bu fa bari tànk, bu fa bari tànk, na nga koy def ak jëlal. Boo fa demee bala nga faa demaat mu yàgg lool. Mel na tey su fekkoon ne dafa am nit koo xam ne daa fonk Sorano lool. Sorano ñi ko xamul ñoo ma wax leen ko, béréb la boo xam ne dañ fay faral di daje di fecc ak yu mel noonu ca Ndakaaru, maanaam ak yeneen yu ne mel yu nekk foofu. Maanaam daal béréb boo xam ne dañuy wax ne ñoom dañ faa jibloo fiixal seen xol, wala koo xam ne day def toujours rek muy dem ca làmb ja wala ca football ba, li aju ci wàllu po yooyu daal nga bañ koo baril. Bul def rek toujours rek ñu lay dégg ci xeeti po yooyu nga xam ne daanaka mooy sag dund, déedéet. Nee na yooyu boo ko mënta ñàkk def tam na nga koy jëlal, na nga koy jëlal, bul ko baril. Zur na nga ziyaare xibban ci jëlal rusoma la xay xeq genti poya. Wabki da nga jooy ala dhanbin ci bàkkaar wa qalbin akub xol xadd xasaa boo xam ne wow na ka saxri ba mel ne aw doj, xol boo xam ne lam yastafi xiqiwul min hawaahu ci bànneexam. Nee na te nga jooy sa bàkkaar yu bari, talal sa bopp nga jooy sa bàkkaar yu bari yi ak xol bu wow bi nga xam ne moom nga amee. Da nga jooy say bàkkaar ak xol boo xam ne dafa wow bu mel ni aw doj, nga xam ne xiqiwul ci topp bànneex. Neen loolu mooy li nga war a jooy itam yitteel la. Jooy ko bi muqlatin ci nagu bët, ka muqlatil xansa ndiki nagu bëtu xansa ma nga xam ne moo doon jooy mbokkam moomee ñuy wax saxr. Moo tax mu ne is ba nga xamee ne bakkat jooy na xalaa saxrin ci saxr, bilaa tarafuxin ci ludul ak dal, bilaa tarafuxin ci ludul ak teey. Jooy yu metti yoo xam ne kenn mënu ko woon a defal di woy rek di ko tagg di jooy. Xansa jigéen la woon, waaye dafa am mbokkam mun daan wax saxru, moom góor la woon, faatu woon. Xansa di ko jooy, di woy, di ko jooy. Ñoom nag bu ñu waxee seen jooy ko faatu, li ci ëpp bu ñu ko waxee mooy di def ay bayit di ko martial lañ ci jiblu. Ok, waaye ñaare sax jibluwuñ ci di yëkkat nii di sotti ronqañ di jooy rek di dem. Waaw, maanaam buñ ko waxee la tax ñuy gën a wax rek mooy abyaat yañ ciy faral di def di ko jooy ci biir wax ji. Comme ni nga koy xamee fii rek, léeg-léeg nit faatu ñu martial ko, xeet yu mel noonu, xaw koo jooy noonu, daal di tiislu dem gaag yu mel noonu. Xansa nag dara dafa dëkkoon ci loolu rek, nanguut a fàtte saxru benn yoon, di ko way ci ay bayit yu bari di ko jooy. Moo tax ma ne nanga ko jooy ci nagu bët ba mel ne Xansa noonu mu doon jooyee mbokkam moomu ñuy wax saxru, bilaa tarafuq ci lu dul ak def ndànk ak dal. Aw ka bukaa faariha, wala nga jooy jooy yu mel ni faariha.
Alal walidi ci Walid. Faariha uxtu Walid la, Ibnu Tarif. Walid doomu baayam la woon. Bi mu faatoo nag, Faariha moom daf koo jooy jooy yoo xam ne doy na waar. Moo tax ma naan aw ko bukkaa faarixatin, wala lu mel ni jooyi faariha alal walidi ci Walid, wa bukkaa ay xindiqin, wala jooy yu mel ni jooy xindiq, wa xirnaqin ak xirnaq. Ñooñu fi mu ne ay tur la. Xindiq boobu mu njëkk tudd nag, soxna Ilias la woon, mi nga xam Ilias Ibnu Mudar ci maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci la bokk. Bi Ilias faatoo, da ko jooy, naqarlu ko lool, ba eggoon ci wax ne sax dootu sa yëg geneen góor ba faw, egg ci wax ne parfum laj ko lañ sax dootu ko xeeñoo. Te it wax nañ ne noonu la ko defee ba nim faatoo. Mu ne noonu nga xam ne la xindiq doon jooyee Ilias mi nga xam ne moo nekkoon boroom këram, Ilias Ibnu Mudar, nee na say bàkkaar ak sa xol boobu na nga ko jooyee noonu. Xirniq nag moom it ku doon jooy ay jooy la yoo xam ne la ko waraloon dafa am benn mbokk mu ñuy wax Taraf. Taraf moom Mutalamis jàngoon nañ leen ci ginnaaw. Bu ngeen ko fàttalikoo ci ginnaaw, Mutalamis ak Taraf mi ñoo demoon ca buur ba doon ko way, xas ko ca ba bindoon leetar yooyu joxoon leen ko. Te Mutalamis moom amoon yeewuteeg jànglu leetar ba gis ne dañ koy rey lu mu sànni ko, sànni ko ca dex ga dem yoonam. Taraf nag dafa amoon moom itam maanaam mbokk mu ñuy wax Xirniq. Xirniq nag dafa amoon boroom këram bu ñuy wax Bachir ibn Amr, faatoon nag ci ab xare. Mu wëlbatiku di ko jooy nag, jooy moom itam yu metti yu doy waar, nangu ko fàtti. Moom it nee na say bàkkaar ak sa xol boobu nanga ko jooy jooy yu mel noonu. Aw kun wala nga nekk bokkoon mu tammiman di mottali bu ka amu tammimin jooyi mu tammim, wala boog nee na nga jiima mottali jooyi mu tammim bokk. Ala dunubi ci ay bàkkaar, war ju te nga yaakaar afu mu'tiqin njéggaluk aji goreel ji muy sun boroom subhaanahu wa taala, nga yaakaar njéggalul Yàlla. Bu ko defee mu tammim moom itam ndeysaan, maanaam ndeysaan dafa amoon mbokkam mu tuddoon Malik, baaxoon lool, ginnaaw ba mu faatu nag. Bi mu faatoo moom mu tammim mi di ko jooy moom itam, di ko marsiyal moom itam, naqarlu deega lool, waaw, te nangu ko fàtte benn yoon. Mu jën na wax ne maanaam bàmmeel bu mu gis rek da koy fàttali bàmmeelu Malik. Waaw, bàmmeel bu mu gis rek xelam dem ci Malik, mu mel ne bàmmeelu Malik la tiim, mbir yi beesaat ci moom. Buñ ma saan tudd ku baax mu ne ah waaw, baraana ku baax de it te eggul ci Malik. Fatan wala ka Malik daana ko wax, baraana ku baax lool de te du tax mu mel ne moom. Nee na noonu daal nag ñu jooye yow say bàkkaar da nga yaakaar jéggalul Yàlla mi nga xam ne mooy goreele. Mu wax la neen mooy wakkut na nga nekk itam xamisal batni di aji woos biir min zaadi riba ci yóbbalu riba. Nee na riba daal boo ko nari dunde nara jalal xiif ba woos ba jeex takk ngir nga moytandi ko riba. Moo tax mu ne na nga woos biir ci yóbbalub riba. Yóbbalub riba daal na nga ko moytu, bul dunde lenn loo xam ne dëgganut. Moytu lu dëgganu daal nara jaral xiif ak amar. Wakun nekkal xamisal batni di aji woos biir min zaadi riba ci yóbbalub riba. Wastabix te nga sàkkoo ndékkee xamrata taqwa, sàngaras ragal Yàlla, Waxtabiq te nga njogani kooku. Waxin la, ñoom arab yi xam nañ loolu. Sàngara subateel daa bokkoon ci liñ fonk lool, bokk ci am solo noonu. Mu ne nag sàngara si may wax man xamru dëggantaan taxul may wax, waaye sàngara sa ragal Yàlla laa wax. Nanga ko ndékkee te nanga ko njoganikoo. Wastabix na nga ndékkee xamrata taqwa, sàngara sa ragal Yàlla. Waxtabiq te nga njoganikoo ko. Wa xasilil ilma wa zinhu bittuqaa wa saair al awqaati fiihi istaxraqi. Ne wa xasil na nga amal al ilma xam-xam, ñuy wax ci wàllu xam-xam na nga ko sàkku. Wa zinhu te nga màndexe koog bi taqoo bi tuqaa ci ragal Yàlla. Nee na nga góorgóorlu ci sàkku xam-xam loo man, te fa sa xam-xam toll rek na fa sa ragal Yàlla toll. Bul def boroom xam-xam bu ragalul Yàlla. Nu sa xam-xam toll rek na nga ko peseeg sa ragal Yàlla. Wastaxriq mooy nga sàkkoo labal fii ca sàkku xam-xam nga saairal awqaati mboolem waxtu yi. Nee na sa waxtu wépp itam nanga ko labal ci sàkku xam-xam. Sa temps bépp nanga ko def ci sàkku xam-xam, ndax xam-xam boo ko joxul sa lépp du la jox lennam. Noonu ko sëriñ bi waxe ca nax ju. Moo tax mu ne wal yakun na nekk xalbuka sa xol afraqa di gën a widd, di gën a wéet laxoo ngir sàkku gi xam-xam, min xajjaami saabaata ca nàmpatalukat ba nekkoon ci saabaat, wa man wala koo xam ne sax lam yanshaqi soppul, mooy bëggantewul ak kenn. Daa bëgg a wax ne rek sa xol na vide, na ci sàkku xam-xam rek nekk. Na nga xam ne nàmpatalukat ba nekkoon saabaat noonu la daan vide léeg-léeg ñàkk client. Nee nañu maanaam nit la woo koo xam ne daf daan nàmpatal ñu di ko fay, loolu la daan liggéeyee. Waaye day def na nag bu toogee te amul client, kenn ñëwul, bu yàggee rek mu daal di woo yaayam ji ci biir kër gi nag, mu sëgg mu di ko nàmpatal ngir bëgg a wan nit ñi ne kat maa ngi liggéey, am naa client, ngir bëgg maanaam ko forox ma ne kii kat ndekete day nàmpatal, kon naa jaar mu kiyal ma. Ndax xam nga loolu moom bu amul benn client amul màndarga mu koy wane daanaka. Dañ lay gis nga toog rek. Léegi nag faaw nag nga fexe ba sëgg ci kenn ngir ñu ne kat kii lu muy def, ñu ne day nàmpatal, bu ko defee kum doon yittee mën a ñëw. Moo tax ne bu toogee toog amul client rek mu génne yaay ji, neen noonu la daan def, fu mu toll di nàmpatal yaay ji rek ba yaay ji mujj amatul deret daal di faatu. Arab yi jël ko masal nag léeb di ko wax. Xam nga loolu sax dana dal ñeneen fi ne léeg-léeg nga fekk koo xam ne ñaare bu toogee lu yàgg te amul client rek mën naa am nu muy def, bëgg a wane daal mi ngi liggéey te fekk maanaam moom dama ci bañ a joxe misaal ci benn métier jàmbur, waaye léeg-léeg nga gis lu mel noonu. Waaw kay, xanaa ma tooñ rek coiffure yi ñi nga xam ne ñooy wàññi sa karaw bare ñi la koy wàññil. Man nga gis kenn koo xam ne mën naa ñàkk client tax mu jël benn xaritam ne ko toogal rek sëgg ci bopp bi rek, mel na mi ngi liggéey daal te fekk fi mu ne kenn néew fa. Loolu nag kooku loolu la doon def nag, nàmpatal yaay ji rek ba mu ñu faatu. Lim naan woo man wala koo xam ne lam yanshaq soppul nag mooy war a sax foo koo xam ne moom farul bëgg kenn. Ki nga xam ne bëggantiwul ak kenn kooku xolam day vide, day wéet, dara du ko soxal. Loolu lépp ne li mu bëgg a wax rek mooy booy jàng xam-xam na nga génne soxla yu baree bare ci sa bopp ba xam-xam bi mën a dugg. Sa xol na wéet ni nàmpatal ko katu saabaat ba wéete woon ci ay client amul kenn kum nàmpatal, wala sax koo xam ne farul bëgg dara moom nga xam ne xolam lenn loola rekk ci nekk. Waaye wala takun bul nekk min xawmi Muusa. Waaw, mu ne wastabir na nga muñ, wastabir na nga muñ. Wala takun bul nekk min xawmi Muusa di mel ni ki niti Muusa ya. Wastabir na nga sàkkoo muñ rek li kat di yi ñel coono ba, na nga sàkkoo muñ la nga xam ne moo ci nekk cib coona. Wataliq te nga boy lil malaali jëm ci yokkat, mooy na nga boy ba sori lépp loo xam ne mooy ak yokkat. Loolu moo tax sax mu tudd niti Muusaa yi. Niti Muusaa yi ànd gi ñu àndoon ak Muusaa daf leen yóbbu woon tam ñoom it seenu Seenu melokaan ñu gaaw a toq ci mbir lool rek. Saa bu ñëwee ba yàgg rek ñu ne Muusa daal lii mënuñ ko, lii nangam, lii nangam, dañoo bari woon am jàmbat lool ak a gaaw a yokk ci mbir. Ba ci mën ak salwaa googu leen suñu borom andiloon sax muy lekk gu baax, teewul ñu xëy rek ne bëggatuñ ko. Bari lool daal lu ñu demandé loo xam ne doo am njariñ. Moo tax na wala takkun bul nekk lil malali, lil malaali boog da ko lil malaali ñeel yokkat ga min xaw mi Muusa di mel ni ki niti Muusa ya. Wastabir na nga muñ rek li kat di ñeel ab coonaam, wa taliq te nga boy lil malaali sori la nga xam ne mooy ak yokkat. Wa qussa ilma al fiqhi bi darsi wa kun kal laysi aw ka ashhabin wal utqi. Mu lay wax nag booy sàkku xam-xam lu mel ne ilmul fiqhi yi nang ci roy ñi may bëgg a wax. Xam naa mën naa yem foofu sax ba darsi bi dellusiwaat rek, ndax foofu dafee tàmbali ay wax yoo xam ne bu ma ko tàmbalee du egg, ñu def ko bopp bind mooy gën a rafet.